مزايا يا وي منايل تمي من مزايا.
إن المنايل من مزايا يا وي منايل تهمي من مزايا.
E ku sopp Cheikh na Tidiane loxo ci. الحمد لله، هذا شيخ رباه خير الوجود في أعلى مولاه.
إن المنايل تهمي من مزايا يا وي.
Nuyu naa leen ku ci nekk turam ak santam. Da leen ñaan njéggal ci dérangement bi. Da sakku ci yéen ñaan. Tuuti rek naa da wax, du bare. La ma jikkee yëpp moo da alhamdulillahi rabbil alamina. Yéen waa Calawaan, yónni woon ngeen fi benn délégation pour ñu waxtaanee ci mbiri morgue bi nu mu baaxee. Yàlla dena buñ toogee déggoo nun. Yàlla dena commission bi ñu ko joxoon ba, comité bi ñu ko joxoon ba, dëgërlu niñ, taxaw niñ ci see kemtalaay taxawaay ba Yàlla dena mu jeex bala zayaare. Mbaar mee teg niñ ko ci loxo ba soobee Yàlla fa morgue bi dox, mbaar mi dana dox foofu. Après loolu, waa Calawaan, noo ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen taxawaay. Ndax amoon nun fi galgal ci sun tool ceeb. Mu ngi mel na sun campagne tardé woon na ba pare. Yéen, yéen nu dimbalee, soqali nu ba tey ma ngee dox cinq cinq. Maratut. Noo ngi leen cee gërëm, di leen sant, yal na leen Yàlla siiw kàttan. Ba loolu passé, naka sun territoire Calawaan Jeeri Ñanga Edi, dem nun limite nun sun diggante ak ñun ko séq. Nu def sun diggu ña dunda, diggu ña dunda, denun ko. Mu ngi mel na ñetti côté yi denañ ko. Ma benn côté rek moo des tuuti ca wargo yu tuuti. Looloot ba soobee Yàlla danañ ko de. Danun am na fa lañ ci xam ni dexal nañ ko yi sump nañ ci yi birig. Am na nag pied yun defoon, nu bëgg ko ci rax ci booru xarfa bi, ba soobee Yàlla danañ ko jogal ñu de ko. Morso ba desoo, ba soobee Yàlla danañ ko taxawu ba limité ko fu noo xem, ba soobee Yàlla. Yéen waa Calawaan nag, nu ngi leen see ñaan ndimbal. Nun fi rek nun mën ki leen, waaye yéen ña nekk ñi kaw, comme yéen ngi jotee kilifa yi, xam ngeen nañ koo doxalee, ngeen dimbaleenu bun xam Calawaan Ñanga Eedi yi bâtiment taxaw fa. Loolu mu ngi ci seey loxo, mu ngi ci seey loxo. Maa ngi leen di gërëm nag, da leen sant. Naka sun marché bi, waa pom bi misiroon nañ ko, ni niñ dañu ko def ba soobee Yàlla. En même temps léegi waa commune ñoom it ni niñu waaye wotel niñ ko benn bilse. Léegi ba soobee Yàlla ca kopp ñoom ko jëkk a ñëw dafa liggéey. Keneen ka des ki noo ngi xamee fu nu war liggéey bu mu bari ñu yóbbu ko foofu mu liggéeyal nu. Collège waa pom bi ñoo ñëwoon danañ na ko miiral. Yónni nañ fi benn commission ñu dox ci xalifa bi. Xalifa bi boole léegi yi xale ñu ñëw ñu fekk ma sama kër. Ñu ne ma dañ bëgg xam territoire ba. Ma ànd ak ñoom, ma won leen fu mu commencé ak fu mu xem. Lépp danañ ko ci kayit ba soobee Yàlla. Am na beneen société ba ni woon dana ko dee ba soobee Yàlla. Mu ngi mel ne ñooñu conseiller régional bu Podor la. Yëpp ñëpp ñu jëkk ñëw rek danañ liggéey, ñi ci des ñu wën lee feneen. Noo ngi ci sàkku ñaan nag. Noo ngi leen di gërëm di leen sant, wa salaam.
Jërëjëf.
Ñaanal Yàlla mbaax mbaax, yal na ko ko Yàlla defal. Nu ñëwee ni ci jàmm, fekk jàmm. Yal na nu Yàlla may nu ñoom nu ñubbi, yeggaat jàmm, fekkaat jàmm. Yàlla may nu dunda bu nu yàgg fi teew, lépp anniye bu nu fi xamee, yal na ko Yàlla saxal. Gërëm naa ñëpp nag, sant naa ñëpp, sant naa ñëpp, da ñaanal nag suñ kilifa ga fi Yàlla gi def. Yal na ko Yàlla may wér, Yàlla may ko gudd fan. Noo ngi ko ñaanal loolu guddi ak bëccëg. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ziyaara, kadduy ñaanalante, kadduy dénkante, maanaa kadi jaaxalante ci ñi nga xam ni Yàlla dogal na Ñoo doon bokk toogandoo fii. Yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, incha Allahu. Kuñ ci jot a tudd turam yëpp danañ ko tudd, incha Allahu. Di wax kilifa gi di Ceerno Mouhamadou Adama Gaye, nga xam ni tey moom la Yàlla jiital ci maanaa mbooloo mi walla ci famille bi. Nun ñëpp nu ñëw di beesal sunu taalibaaku ci kanamam ak sunu kóllëre, ndax loolu la Yàlla dogal te ñun ñëpp nu d'accord ci, nu kontaan ci, mu neex nu torop, mu nekk sunu njiit, nekk sunu wasila. Boroom xam-xam bi dafa wax ni: al izzu la yanaalu duna taabi, wa kullu shay'in nayluhu bi sababi. Mu ni fa xidmatul ashyaaxi wal ashaabi biha yakunu faiqal atrabi. Ci loolu lañu bëgg a ñëw, incha Allahu. Danañ ci, ndax ziyaara bi bu paasee ñëw nuyu ak sëriñ bi, sàkku ñaan, ci li ñuy profito waxtaanee sunu toogaay, waxtaanee sunu communauté, waxtaanee sunu dëkk ak sunu nekkin. Ndax ci yooyu la ñuy jaaree mën waxtaanee li nga xam. Danañ ci jox kàddu nag ka nga xam ni moo nekkal fii, moo jiite dëkk bi fii, di chef de village, di Alhaji Amadou Gaye, ñi koy wax Babo. Moom moo yor kàddu dëkk bi. Incha Allah danañ ko jox kàddu. Buñ ci jógee danañ jox ka nga xam ni mooy Ceerno Hamidou Sow, moo yore kaddu Calawaan. Waaw, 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 wax nga dëgg. Ngeen baal ma àq, dama xaw kii. Moom mooy Ceerno Modou Ousmane wala Ceerno Mouhamadou Adama Gaye, Mouhamadou Amadou Ndiaye, nga xam ne tey moo nekk mag, moo jiite ñëpp nga xam ne ñooy doomaanu Ñanga yi nga xam ne ñoo nekk ci Ñanga Idi. Gannaaw sunu waajur wa Ceerno Hadi Jeey, moom tey moom mooy mag foofu, moo yore kaddu gi ci, moo ñu jiite ci wàllu diine, moo jiite ñëpp. Moom daanaka Mat Ousmane mooy wax ci kàddoom. Bu ñu paree ñu jox Demba Seck, incha Allah, moom tamit am na kaddu lu muy wax. Bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu ñaanal ñu, ñaan Yàlla may ñu fekkee ko ay ati at, yàgg ko fekk fii, yàgg ko maanaa ziyaara di dollee ko ci moom. Waaw, incha Allah. Kon nag, Baabo, yow li ñuy ñëw ñu jox la, fekkee am nga loo xam ne bëgg nga ko waxtaanee dëkk bi ci doxalin gannaaw bañ fi gëjee 2 at, ci li nga xam ne jaaroon na fi, moo tax ñu xaw a gëjante waxtaan ci loolu. Kon nag danañ la jox nga yow tey nga xam loo xam ne moom nga bëgg a wax, incha Allah. Kar ñu dénkante, ñu dégluwante bu baax a baax.
Wa barakaatu. Mbokki julli ji fi teew, nuyu ñu leen, ziyaare leen, di leen ñaanal jàmm, di leen baalu xaq. Waaye ci turu suñu mag ji, suñu kilifa di Ceerno Amadou Ndiaye, dafa tënk. Ñun tamit, incha Allah, xëy na du, incha Allah, du gudd, waaye ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp ci turam, waaye ci turu daayira, dawaayir yëpp nag, daayira ñi ne Dakar, jigéen ak góor, waaye yóbbaale Thiès, Tiwaawoon, Mbuur, Njaaréem, Kawlax, ba Tambacounda ak mboolem fu ñu jógee ci goxu Sénégal, waaye yóbbaale jaari Richard-Toll, waaye yóbbaale diaspora bi, Mauritanie, Côte d'Ivoire, ba Gabon, ba Europe, ba Amérique, ñëpp. Waaye nag jaar, waaye nag di gërëm waa Dagana ak ci seen tur waa daayira Dagana, ci seen tur la ñuy waxee di la nuyu sa yow kilifa gi alxalifa, di la ziyaara, di la jottal seenu ziyaara ak seenu taalibaagu ak seenu njëbbal. Di la ñaanal jàmm, Yàlla woyfal yen bi. Fi nga ko jëlee diis na, waaye bu ci Yàlla jàppee mu woyof, yal na Yàlla woyofal ko. Yàlla jox la ay ndam ba nga la li nga nam ma ca gox bi, maanaam ca askan wi, na nga ko ci suñu gox bi, Na nga ko ci, na ma ko ci Sénégal yëpp, waaye na ko jullit ñëpp, Yàlla may la ko. Ndax boo amee loo bëgg rek, ñëpp am jàmm. Loolu nga fekk ci, loolu nga jël ci waajur wa, loolu ngay doxee. Loo teew mu rafet. Kon nag tabarka ci turi ñëpp, li ñu yeggee ñun tamit suñu yeeseel, suñu taalibaagu ak suñu njëbbal, waaye nag ci turu Calawaan, ci ñi ko jiitoon bu njëkk, mooy mag ñi ba def seen COD, comité d'orientation et d'organisation et de développement, waaye ba jox ko ci waa Calawaan, xëy na incha Allah imaam ñoom danañ ci ñëw. Calawaan di ko liggéey liggéey bu rafet ci njiital Thiel Baba Gaye. Ñoom ñëpp ci seen tur nag, sëñ bi ñoo ngi sa kanam, sukk sa kanam, di jébbal, yeesal suñu njébbal ak suñu taalibaagu, di sakku ñaan nag, waaye di la ñaanal nag, di ñaan Yàlla guddal sa fan lool, woyofal sa yan. Jërëjëf, nuyu nañ ñëpp, ziyaare ñëpp, fa tabarakallah.
Bokkoon na ci projet yi nga xam ne ñu ngi ko sumbati di ko topp, électricité dëkk bi. Électricité bi dafa manqué ci doole, dafa manqué ci matalee gox yëpp. Projet la boo xam ne ñu ngi koy topp. Am na xëy na loo xamante ni jël nañ engagement Senelec di ko tàmbali léegi, waaye dañ koo topp ba lépp matalee bu soobee Yàlla, te duñ ci réeroo ak sëriñ bi bu soobee Yàlla. Bi ci mujj mooy délégation yi jógee ci gox yeneen yi, rawatina ak Dakar. Yàlla dimbale na leen bi yoon. Jógee nañ fi teel, yegsi nañu teel. Yaakaar naa délégation musu fi yegsi ba kenn ku nekk yegg këram te timis jotut. Ren Yàlla may nañu ko. Waaye bu leen fàtte ni Dakar li ngeen fa bàyyi mooy ramasse à partir de 21 heures, 9 heures ci guddi. Ramasse bi dafay commencer. Bu ngeen teelu départ, da ngeen fa yegg heure boo xam ni kenn du ñu may yeggi këram. Donc nañu góorgóorlu, ñu teel a départ, sëriñ bi may nu ñaan, ñu dem ci jàmm, yegg ci jàmm, kenn ku ne yegg sa kër, fekk heure ramasse jotagul. Ngeen baal ñu wax.
Ya, min calmini on.
Sëñ bi ne mi ngi leen di nuyu.
Min njuuriima on.
Nee na mi ngi leen di ziyaara.
Min ñaagiima on duwaawu.
Nee mi ngi sakku ci yéen ab ñaan.
Min ñaagiima on yaafuya.
Di sakku ci yéen njéggalu.
Amin ñaagii to banngal Allah.
Di ñaan ci wàllu Yàlla.
E banngal Nelaaɗo.
Ak wàllu Yenente bi.
E banngal Cheikh Tidiane.
Ak wàllu Seexna Ahmad Tijaani.
E banngal Cheikh Umarul Fuutiyu.
Ak wàllu Seex Umar al Fuutiyu.
E denndaangal biyoowo ashhadu an la ilaha illallah.
Ak mbooloom kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ko adii fof.
Nee lu jiitu ci kàddu yi muy wax.
Yo Allah ken tawi ɗum wuuri.
Di ñaan ci Yàlla mu may ñu teewee déwén.
Yo Allah ken tawi ɗum wuuri.
Yal nañu Yàlla may teewee déwén.
Tawa eɗen ɓeydi, en ngustaaki.
Fekk ñi ngi yokku te wàññeeku wuñu.
Eɗen ɓeydi to Allah.
Ñi ngi yokku ca Yàlla.
Eɗen ɓeydi to Nelaaɗo Allah.
Yokku ci soppa Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Eɗen ɓeydi to Cheikh Tidiane.
Yokku ci Seexna Ahmad Tijaani.
Eɗen ɓeydi to Cheikh Umarul Fuutiyu.
Yokku ci Seex Umar al Fuutiyu.
Eɗen ɓeydi e arjigi.
Yokku ci ay warsak tamit.
E kulol Allah timmugal.
Yokku ci ragal Yàlla bu mat sëkk.
Ngal ɗo dental mo mbaɗɗon e jonde nde mbaɗɗen nde.
Ne jataay bi ñu def ak mbooloo mii fi toog.
Ko Allah mbaɗirɗon ɗum, yo Allah yoɓ on moƴƴere.
Ne Yàlla dong ñoom ngeen ko defee, yal na leen Yàlla fay yiw.
Ko teddungal mbaɗir ɗum, sabu hakkunde mon e Ceerno Adama, yo Allah rokku on moƴƴere.
Ne teraanga ngeen ko defee seen diggante ak Ceerno Adama, yal na leen Yàlla fay mbaax.
Sinno wonaa goonga e mooɗon.
Ne lii bu fekkoon du dëgg ci yéen.
On mbaawaa waɗde nde ɗo jonde.
Mu ne kon jataay bi mënuñu am.
Min njetta Allah, min njettano on Allah.
Mu ne kon dañuy sant Yàlla, santal leen ci Yàlla.
Min njeltina diiwaan fof Allah.
Ñu santal béréb bi yépp Yàlla.
No ndenndindirɗon yimɓe fof haa jooɗo ni, yo Allah waɗ on moƴƴere.
Nii ngeen def ba mbooloo mi ñépp daa di toog nii, yal na leen Yàlla defal mbaax.
Yo Allah siftor mo e moƴƴere kala.
Bépp mbaaxu Yàlla, yal nañu ci Yàlla fàttaliku.
Amin nganndi.
Nee xam nañu.
Min nani ko mbaɗon.
Dégg nañ lii nga xam ni moom ngeen taxawee.
Calawaan.
Nee waa Calawaan.
Yo Allah yoɓ moƴƴere.
Yal na Yàlla fay mbaax.
Yo Allah ɓeydu sutura.
Yal na Yàlla yokk xéewal yi.
Yo Allah nawru on yeeso.
Yàlla yóbbu leen ca kanam.
Yo Allah rokku on nanngondirde e yiɗondirde.
Yàlla may leen jàppoo ak bëggante.
Gooto e mon fof ko haalata yo Allah rokku ɗum taw ko goonga.
Kenn ku ne ci yéen li muy wax, yal na ko Yàlla def mu di dëgg.
So tawi ko goonga tan, gasata haa darnga daro.
Mu ne bu fekkee lu ñuy toog ak li ñuy waxante dëgg la ci ñun rek, du dog mukk ba bésub penc.
Yo Allah rokku en konngol gootol.
Yal nañu Yàlla def ñu nekk ci benn kàddu.
Enen juulɓe kala.
Ñu nag jullit ñépp nag.
Sabu jonnde nde ko onon jeyi jonnde nde.
Ndaxte jataay bi yéena ko moom.
Onon jeyi jonnde nde.
Yéena moom jataay bi.
On yonni jonnde nde.
Te jataay bi rafetal ngeen ko.
On ngardini jonnde nde.
Mu ne baaxal ngeen ko.
Eɗen ko heddi.
Lu des.
Holko heddi?
Ana lu des?
Holko heddi?
Ana lu des?
Mawɓe mon ɓe.
Ñii nga xam ne ñoo di seeni mag di jiit yi.
Ɓe mballi mon, ɓe ndariima.
Ne dimbale nañ leen, taxaw nañu.
Haade ɓe, gooto e maɓɓe fof yiɗa innde mum haale.
Ginnaaw ba ñoom dindi nañu seeni alal daal di def te bëgguñu ñu tudd seeni tur.
Kamɓe ne yo Allah semmbin ɓe, yo Allah ɓeydu.
Ñoom tamit yan na leen Yàlla kattanal, yan na leen Yàlla yokk.
Yo Allah hebbin hono maɓɓe e jonnde nde.
Yàlla bareel ñu mel ni ñoom ci jataay bi ak jataayu jullit ñépp.
Tawa so haaju o ari, kala ummiiɗo tawa ne waawi waɗde fof.
Fekk bu demee ba Yàlla may ñu soxla yu mel nii, ku ne mën ko taxawee, ñépp mën ci dugg dem ci.
Allah addena otooji haa yaaji, haa mbaawen waɗde ko weli Allah.
Yàlla may ñu ba ñu mën a am sunu oto yi bopp, ñu def ci lu neex Yàlla.
Holko no dañirton ɗum ɗo noon? Ko wondude e konngol gootol.
Mu ne lan la ñuy mën a amee loolu nag? Moo di nekk ci benn kàddu.
Enen fof ndenden e fedde nde njiiɗen.
Ñun ñëpp ñu bokk ci biir Calawaan, ñu bokk di benn.
Enen fof kilen moƴƴindiren.
Ñun ñëpp ñu daal di fiir baaxante ci sunu biir.
Aɗa dañɗo duuɓi 100.
Mu ne nga gis ko am 100 at.
E dañɗo duuɓi 20.
Ak ki am 20 at.
So tawi ko Allah tan.
Bu fekkente ni Yàlla rek ngeen ànde.
Ko Allah tan woni ɗon.
Yàlla moo fa war a ne.
Yo Allah waɗ ɗum Allah tan.
Yal na ko Yàlla def li sunuy mbir yépp di Yàlla.
Woto Allah seerndu en.
Yàlla bu ñu Yàlla fasale.
So tawno Allah wi ko taawanu alal birri.
Yàlla dafa ni dimbalante leen ci mbaax.
Woto mballondire e taƴugol.
Bu leen dimbalante luy indi dog bokk mbaa luy indi bàkkaat ci seen diggante.
Nannge e ɓoggol Allah onon fof.
Yàlla ne yéen ñépp ngoy leen jàpp ci buum bi Yàlla benn.
Woto ceere.
Bu leen fasante.
Woto Allah seerndu en.
Yàlla bu ñu Yàlla fasale.
Suka heen, mawɗo heen, debbo heen, gorko heen.
Muy xale di mag di góor di jigéen.
Enen fof yo Allah ken waawde hoore men.
Yal nañu Yàlla may ku ne mën a taxaw ay mbiru boppam.
Tinnoɗen e koye men, tinnondiren e koye men.
Ñu dëgërlu ci sunu bopp, dëgërlu ci sunuy biir.
Ɗum ɗo.
Ne lii.
Ari haa ɗo.
Ñëw na ba fii.
Min nduwiima to banngal Allah.
Ne kon dañuy ñaan ci wàllu Yàlla.
Sabu hakkunde mon e mon.
Sunu diggante ak yéen.
Sabu onon rennduɓe ɗo ɓe.
Mboolem mi fi teew fii ci ñun.
Heccuɓe mi nane mon.
Ñi la mag nekk ci.
Ɓurɓe mi ganndal nane mon.
Ñu ëpp xam-xam nekk fi.
Ɓurɓe mi fof nane mon.
Ñi ma ëpp lépp li ñuy ëpp nekk fi.
Kono in ngitti teddungal mon fof on ndokki kam.
Waaye mboolem teraanga yi nit ki di seddu di ko tiitaroo, Yàlla jox leen ko ngeen sedduñu ko.
Neɗɗo teddina fasu mum hono makko no satti.
Nit nga daal di jël nit ni yow, nga daal di jël teraanga yi la Yàlla joxoon nga daal di ko jox, lu jafe la.
Minen de min njetti Allah, min njettini mon Allah.
Kon de dañuy sant Yàlla, santal leen Yàlla.
Woto Allah hersin en hay bannge gooto.
Yàlla bu ñu Yàlla rusloo ci benn fànn.
Tinnoɗen kadi.
Nee ñu dëgërlu.
Ko haalaa ko fof.
Mboolem li nga xam ne moom la ñu wax.
Yo Allah timmin fof.
Yal na Yàlla matal.
Jooni won ko njiɗɗen kadi.
Ne am na lenn li nga xam ne moom la ñu bëgg.
En dañii ko haalaa ko to.
Am na li nga xam ne moom la ñu wax fee.
Ko heddi ko ne yo Allah timmin.
Lii nga xam ne moom la ñuy mébét, yal na ko Yàlla mottali.
Ko woni ɗum sukaaɓe no njaarata ni no muusi.
Lan mooy loolu? Mooy xale yi ni ñuy jógee fii ci dëkk bi dem jàngi ba bële boor ci tali ba, daa xaw a metti ci ñoom.
No muusi, no muusi haa ngannda.
Nee dafa metti ba nga xam ne mi ngi toll ci temps.
Hay sa hawre maɓɓe ɓernde ma dillat.
Boo dajee ak ñoom ci yoon bi, yoon mi ngi tàng benn façon tàngoor, sa xol day yëngatu.
Ene waɗa sahaa ni ɓernde ma, gonɗi ma saama.
Dina def tàng sax boo leen yërëmee sa tàngooñ daal di wàcc.
Ɗum noon.
Loolu.
Kala ko ngannduɗaa.
Lépp li nga xam ni moom la ñuy xam.
Eɗen daña ɗum.
Di ko am.
De ɓe ndeeƴa ɗo.
Ñu daal di toog fii dal jàng fii ci dëkk bi.
Haɓe keɓe ko heɓetenoo fof.
Ba nga xam ni li ñuy wuti ci yeneen dëkk di ko fa jàngee am ko fa, ñu am ko fii.
Yo Allah rokku en ɗum.
Yan nañu ko Buur Yàlla yombalal mu am fii.
Juulɗo noon yo ñaago tan.
Jullit amut xanaa ñaan, na ñaan Yàlla kon.
Wonaa añande goɗɗo kadi.
Te li ngay ñaan, yal na la ko Yàlla defal, du bañal ko keneen de.
Enen e kamɓe fof yo Allah rokku en moƴƴere.
Ñun ak ñi nga xam ne Yàlla may na leen loolu, yal nañu Yàlla defal mbaax.
E juulɗo fof ɗo woni yo Allah waɗan ɗum moƴƴere.
Ak jullit fu mu mën a doon, Yàlla ko Yàlla defal mbaax.
Woto Allah hersin en.
Yàlla bu ñu Yàlla rusloo.
So tawi ko teddungal tan min dañi.
Bu fekkee teraanga la rek, am nañ ko.
Onon ndokki, on ɓorti wutte teddungal mon, on ndokki amen.
Summi ngeen seeni mbubbuy teraanga solal ñu ko.
Yo Allah yoɓ on moƴƴere.
Yal na leen Yàlla fay mbaax.
Dental ngal ngon won ko naati heen jooni.
Mbooloo mi nag am na lu ci dugg tamit léegi.
Won guri fof arɓe nan ɗo.
Mu ne bare na dëkk yi nga xam ne teew nañ ci biir mbooloo mi fii.
Musidɓe yiɗɓe.
Ñi nga xam ni di ay soppe, ñi nga xam ni ñu bëgg lañu lool.
Ɓe ngummi funnaange.
Ñii bàyyeekoo penku.
Ɓe ngummi hirnaange.
Ñii bàyyeekoo xarfu.
Ɓe ngummi jeeri.
Ñii bàyyeekoo ci jéeri ji.
Ɓe ngummi waalo.
Ñii bàyyeekoo ci waalo bi.
E diiwaan o.
Ak béréb bi.
Ummaade Bakel faade ɗo.
Commencé Bakel ba fii.
Walla Kiidere faade ɗo.
Mbaa Kiidira ba fii.
Walla Dakar faade ɗo.
Mbaa Dakar ba fii.
Walla ummaade ɗo.
Mbaa jógee fii.
Haa Dadi Jawe.
Dem ba fu ñu naan Dadi Jawe.
Fulɓe fof nan ɗo jooɗi.
Mu ne sunu mbokk pël yépp ñi ngi fi.
Murtani naa fof nan ɗo jooɗi.
Sunu mbokk Mauritanie ñi ngi fi teew.
Eɗen ñaagoo noon kala a garɗo ɗo.
Kon nag ñu ñaan ci Yàlla képp ki fi teew.
Gadduɗo haaju.
Ku fi indi soxla.
E enen haajuuji men.
Ak sunuy soxla.
E haajuuji juulɓe.
Ak soxla jullit ñi.
Fof yo Allah fewnu.
Yal na ko Yàlla defar.
Yo Allah fewnu haajuuji ɗi fof.
Yal na Yàlla defar soxla yi.
Nde ngartaten ɗo.
Fekk bu ñuy dellu si fi beneen yoon.
Yo Allah rokku en otooji nde jeeyɗen koye men.
Yàlla may ñu ay oto yi ñu moomal sunuy bopp.
Eɗen nduwanoo noon juulɓe fof.
Ñi ngi ñaanal nag jullit ñépp.
Eɗen nduwane kadi yaaɓe ɓe.
Di ñaanal ñi jiitu.
Hono Baba Mar Ablaye hanki ummiiɗo.
Lu mel ne nijaay Mat Ablaye mi fi jóge barki démb.
Yaasin Buuba yehi.
Yaasin Buubu mu fi jóge biig ci guddi.
Mogo Tafsir Balla holko haɗi ɓe yaawde arde?
Mu ne sunu mbokk waa Mogo Tafsir Balla lu tax ba yegg si wuñu ba léegi?
Ɓii khalifa o ne yehi hanki jamma.
Nee doomu xalifa bi mi ngi jiitu biig ci guddi.
Mi wiino ɓe hani min njaafiima.
Neewoon nañu leen sax dañ leen di baal rek ñu ba beneen yoon.
Haade on dañi sunu poɗɗo ni.
Ginnaaw Yàlla nattoo ñun lu toll nii.
Ɓe mbiya alaa ko ɓe garooɓe tan.
Ñu ne déedéet, loolu du ñu tee ñëw.
Ɗum noon arɓe ɓe fof.
Kon nag mboolem ñi ñëw.
Ɓe min inni innde mum, ɓe min innaani innde fof, yo Allah waɗ moƴƴere.
Ñi ñu tudd seeni tur ak tudd ñu leen, yal na leen Yàlla defal mbaax.
Sen limtii tan en njuumat.
Bu ñu waxee ñi ngi lem dëkk par dëkk daal ñu juum.
E mawɓe ɓe ne.
Mag ñi.
Ko mbinoɗen ko rowane.
Li ñu waxoon daaw.
Min mbino à la retraite alaa e maɓɓe.
Nee ne woon na leen à la retraite amut ci diine ji.
À la retraite alaa.
À la retraite amut.
Ɓe jaɓi, ɓe nani.
Mu ne lii mu leen waxoon tamit ñu dégg ko nangu.
Ɓe moƴƴini, ɓe pewni.
Ñu baaxal, ñu defar.
Yo Allah accu ɓe ɗo haa yeeso.
Yal na leen fi Yàlla yàgg a bàyyi.
Onon sukaaɓe, yo Allah ken waawande koye men.
Xale yi Yàlla may leen ñu mënal seeni bopp.
Hay so ɓe ngaddi taw oɗon mbaawri koye mon.
Fekk mag ñi bu ñu indee li ñu doon indi du tere xale yi li ñu mën def ñu def ko.
Ko woni e ladde nde fof, fof, fof.
Mboolem lu nekk ci réewi àdduna yi.
Ummiiɓe Gabon nan ɗo.
Mu ne ñu bàyyeekoo Gabon.
Ummiiɓe Amérique nan ɗo.
Ci gàttañ lu daal ne ñu jóge ci boor bu mën a doo ci réew yi ñu jóge woon war a ñëw fii teew nañu.
France naaɓe nan ɗo jooɗi.
France ak beneen boor yëpp.
Fof ko teddungal tan.
Amul nag lu leen indi xanaa teraangay Yàlla.
Rewɓe ɓe.
Jigéen ñi.
Yo kala dañɗo joom galle yo Allah ñiimnu.
Ne mi ngi leen di ñaanal képp ku sëy, yal na ko Yàlla saxal ci sëyam.
Mo alaa yo Allah rokku ɗum ɗo waali.
Ku amut, yal na ko Yàlla may fu mu mën a fanaan.
Onon commerçant en yo Allah yaajnan en.
Commerçant yi Yàlla ubbi leen wërsëg ba mu yaatu.
A yii hannde oɗo, nde ɗo jonnde.
Ne jataay bii tey.
Wallahi sinno ko première.
Ne bu fekkoon première la ñuy wax.
Hannde ɓaarooɓe Qur'an ɓe.
Ne ñii nga xam ni war a wéer ci béréb bi.
Ɓaarooɓe Qur'an ɓe ko ɗo hannde ɓe toon.
Bu fekkoon te ni woon muy première la ñu ko waxtaane woon, ci jataay bii la ñuy wéere.
Sabu ɓaarooɗo ko ɓii Ama Jeey.
Ndaxte doomu Ceerno Ama Jeey war ci wéer.
Ɓaarooɗo ko ɓii Mara Amadou.
War ci wéer doomu Mouhamadou Amadou Ndiaye.
Ɓaarooɗo ko ɓii Ama Ndiaye.
War ci wéer doomu Ama Ndiaye.
Nde ɗo jonnde kay so ɓe ɓaarino ɗo.
Jataay bii bu fekkoon fii la ñu wéeree woon.
Ma won moƴƴere, ma won nafoore, ma won teddungal, ma won fof.
Kon dina nekk ndam, nekk mbaax, nekk njub, nekk lépp li nga xam ne la ñuy xalaat ci Yàlla.
Kono hay hannde yawtaani.
Waaye ba léegi weesuwut.
Kamɓe ne yo Allah waɗan ɓe barke tan.
Ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen barke.
Enen fof yo Allah waɗan en barke.
Ñépp yal na leen Yàlla defal barke.
Jooni aljuma yonti, nduwoɗen.
Mu ne waxtu jumaa ji mi ngi jub si, kon nag ñu war a ñaan.
Nduwoɗen yo Allah fewnu fof.
Ñu ñaan Yàlla defar sunuy mbir.
Eɗen yo Allah fewnu fof.
Ñu ñaan Yàlla defar sunuy mbir.
Kono ko kaaleten ko fof noon.
Waaye mboolem li ñuy wax li.
Yo taw eɗen kuli Allah.
Na fekk ñu ngi ragal Yàlla.
Onon sukaaɓe.
Ne xale yi.
Waaɓe no Baaba Gaye en.
Ñu toll mel ni Baaba Gaye jëm suuf.
Accu haa naange fuɗa.
Ba tëdd sa néeg ba jant fenk.
Alaa ɗum alaa.
Mu ne te julli woo waxtu déedéet.
Kulen Allah, ndewen Allah, ngannden Allah.
Ñu ragal Yàlla, ñu jaamu Yàlla, ñu xam Yàlla.
Teddinen jinnaaɓe men haa mbelto.
Ñu teral sunuy waajur ba ñu bég.
So seeremɓe nduwi jaaɓe.
Lépp lu la sëriñ ñaanal Yàlla nangu.
Sen teddinaani jinnaaɓe ɓe, seeremɓe mbaawa e mon hay dara.
Bu ñu teralul waajur yi, sëriñ yi mënuñu ci ñun dara.
Hay huunde ceerno waawaa heen.
Boo teralul waajur, sëriñ mënul ci yow dara.
Caɗeele keewi.
Bu ñu gisee jafe-jafe yi bare.
Musibbaaji keewi tan.
Musiba yi daa di bare, coono yi bare.
Neɗɗo accat jinnaaɗo mum.
Nit dangay bàyyi say waajur.
Dogana ceerno mum.
Nga daa di dawal sëriñ.
Jaɓɓuɗaa ceerno ma, ngacca jinnaaɗo ma.
Nga seen sa waajur a ngi ñëw, sa sëriñ a ngi ñëw, nga bàyyi sa waajur fële, daw teeru sa sëriñ.
Ko kamɓe ngardata.
Te ñoom ñoo ànd ci yoon.
Ɗum ɗo noon.
Mu ne loolu.
Ene usta diine.
Day wàññi diine sax.
Yo Allah wallu en.
Yal nañu Yàlla dimbale.
Jooni noon haala ka heewi.
Mu ne kàddu yi gudd na.
Nduwoɗen.
Ñu ñaan.
To banngal Allah.
Ci wàllu Yàlla.
To banngal Nelaaɗo.
Ak Yonent bi.
To banngal Cheikh Tidiane.
Ak Cheikh Tidiane.
Yo Allah jaabano en.
Yal nañu Yàlla nangul sunuy ñaan.
Min totti duwaawo o.
Nee ñaan gi nag dañu koy delloowaat.
Ba Modou Ousmane, Baaba Modou Ousmane.
Ci Mat Ousmane mi nga xam ni Yàlla bàyyi na ko fii tey muy sunu waajur wi des.
Kanko ko jinnaaɗo amen.
Sunu waajur la.
Ko miñum Ceerno Adama tan.
Mu ne rakk la ci Ceerno Adama.
Taaniraaɓe maɓɓe njiidi yumma e baaba.
Seeni maama bokk ndey ak baay.
Mami ɗum ni.
Mu ne dinaa ñaan sax.
Kono kam konngol gootol tan kaalan.
Waaye kaddu benn laay wax.
Kono duwo.
Waaye mu ñaan.
Ma Allah jaabo ɗum.
Yàlla dina nangu.
Machallah, jazakallahu khairan, machallah. La fudda fuka wala kallat yadaka wala gharwa an yahzul fata hazwa walidihi. Fa tabarakallahu.
Ci ndigal. Ndax al imtisal la yadurru. Aw al imtisal ghayatul ikram. Comme nag ndigal nag, ni ñu ko waxee rek, ndigal boo mënee defal, boo mënul defal. Ndugal boo mënee bul def, boo mënul bul def. Ndigaale boo mënee defal, boo mënee bul def. Léegi nag kilifa nag, waxi kilifa waaw la. Kon nag ca bi himmati la ñuy ñaanee. Du ci ñun waaye ci moom la. Moom it ak li ci moom ba ci waajur ya. Moo tax ñu nangu ndigal loolu. Kon nag tabarakallah, ku ne jàng Fatiha, jàng salaatal fatihi, teg ca ayatal kursi yi, jàng al ixlaas, falaqi ak naas, juróom-ñeenti ya latif, tëjee ko salaatal fatih. Yan Yàlla faj aaji yépp, yan na Yàlla saafara jàngoro yi, Yàlla tegge tiis yi, Yàlla wuññi njàqare yi, Yàlla barkeel ñu, barkeel njaboot yi, barkeel sëy yi, Yàlla bàyyi fi mag ñi, gunge bi yàgg, waaye xel Yàlla def leen mag. Ku ne ci lu ma yëngatu, yal na ko Yàlla barkeelal. Ku ne ci lépp lu ma yëngatu, yal na ko Yàlla barkeelal. Ku ne ci lépp lu ma yëngatu, yal na ko Yàlla barkeelal. Ni mu ko waxee, ñi amul, ñi ci néegi sëy, amuñu fu ñuy dugg, Yàlla may leen ko. Fa tabarakallahu, ñi ko ñàkkoon amaat ko, fa tabarakallahu. Waaye nag bu ñaan nag, ñaanal ko moom suñu xalifa, mu yàgg fi lool te wér. Yal na ko Yàlla yàggal, wéral ko, woyofal leen bi jaay Rasulullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.
له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تقبل الله لنا بمحض فضله وجوده وكرمه ورضاه. آمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وقتلنا قبل وتب علينا جودا وفاة من باب ترضى. اللهم اقض حوائجنا وحوائجهم وحوائج كل المسلمين بحرمة الحسن وأخيه وجده وأمه وأبيه وبنيه. نجيني من الغم الذي فيه يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اجعل خيرها بين أعينهم وشرها تحت أقدامهم، وأنا أستعين بالله يا مالك يوم الدين. إياك نعبد. بك لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Fatiha.
Assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daanaka ñoo ngi fii ci sunu dëkk, sunu ziyaara, sunu xalifa, sunu waajur bu baax wu tedd, te Alhaji Adama Gaye. Yal na Yàlla yokk leeram. Te nga xam ne tey maanaam taawam, doomam moo di Ceerno Mouhamadou Adama Gaye, moom mooy xalifa bi, moo nekk ci jal bi tey. Gannaaw ba nga xamee ne ñëw nañ tey, moo doon aljuma, nga xam ni sunu mbooloo waa Ñanga Idi wala daayira yi nekk yi jógee ci yeneen gox yi fasante ko yi, ñoom ñëpp ñoo dajewoon tey, ñëw kër gisante ak sëriñ bi, ñëw maanaam gis ko ne suñu soxla, waxtaanee sunu communauté, waxtaanee sunu dëkk, wax sunu tëralin ak sunu programme. Loolu moo waraloon jotaay bi tey. Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, lépp jaar na yoon. Commencé nañ ko ci bismillahi rahmaan, Yàlla yeggale nañ ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ñaan Yàlla may ñu fekke ko ay at at, ñaanal kilifa gi Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg, ñu yàgg di ko fekke, ndax mooy sunu wasila, mooy sunu wayjur, mooy sunu tiitar, mooy sunu lépp. Moo tax ñu am mbégte bu baax a baax ci teew fi, di ñaanal ñëpp, yal na Yàlla yokk maanaam xéewal yi.